Li sëñ bi daa wax naan dafa mujj sëñ bi xarxul aadati mbiram tuddatu ko, aada la ci moom. Waaw, ndax waxtu ne ci lay dëkk. Waaw, aada la, dootul xarxul aada, waaye aada la, ndax waxtu bu ne da ngay dégg wala ngay gis loo xam ne waaw day mel ne baaxub kër gi.
Mujj bu ko defut
Waaw kay, waaw kay, waaw kay, loolaay xarxul aada fa ñàkk a def xarxul aada, ndax si naa Jibril léegi nii taxal ma laaj ci sama borom nangam nangam yooyu la dëkk ba ñu fi dëkk dañ koy miin a miin. Waaw, gàttandu ay ñu ñëwagul ne diw la tudd, demal wooyu ñu gàttandu andi la ak tontu li ci sam xel.
Comme waxoon ne ko xaj bi seen goro lay tàgge. Comme waxoon ne ko xaj bi seen mbokk lay tàgge.
Waaw, xaj kii la woon, Antoine.
Waaw, Antoine.
Jabaram la àndal ñëw fi, ànd ko xaj bi di yëngu di yëngu ba jëm ci sëñ bi. Bo lenn ci taalib yi nag bokk ko téye sëñ bi ne ko jotoo moom dara, bàyyi ko moom mi lay tàggee ab gorom bu faatu nag. Antoine sama gorom man, d'accord nag mu àgg këram, télégramme bi ñëw, mu deesuwaat sëñ bi ne ko da nga doon laaj sëñ bi ay impôt, ne ko da ngay wax taalib yi ñuy fay impôt ndax dañoo nanguut a fay te ñu ngi joxe addiya. Léegi nag bu ñu nanguut a fay lépp yaa ko yow lañ koy boole jox nga fay ko. Si mu ne ko boobaa lu ma sama borom sant rek laay def. Mu ne ko d'accord. Waaye bi li amee mbirum xaj bi ñëw tàggee bàjjan moom demee télégramme bi ñëw daane ku dëppaat dikk ne ko léegi li may wax mooy loolu ngay sas taalibe bi ndax ñun boole nga ñu mën a jox suñu wàll.
Ah, foofu la mujj.
Waaw, foofu la mujj. 28 yi ngay laaj taalibe bi dañoo bëgg maag sama jabar mu ñu joxe ko. Lim leen woon kay.